Problématique bii ñuy souligner nii tey, ci ñoom la gënoon na méttee. Fi dégg go fi ñaar wala ñetti gaal yu dem. Ñaata nit ñoo dee ci émigration clandestine ci temps wu président Macky Sall? Te boobu moom ñoom ñoo nekk, ñoo bokk parti. Li tax mu nekk Assemblée nationale, loxo président de la République génn, parce que moo ko tànn def ko député. Léegi boobu ana Abdou? Ma dellu siwaat ci lu ndaw ci li may daaneele.
Waaw.
Di ko sant, di ko gërëm, ndaxte wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii, foog naa Sénégal noonu la war a mel, parce que yenn genre nit bu ñuy wax nga leen di bàyyi, dañuy foog ñu moom Sénégal. Abbas Fall men député.
Waaw. Sa micro sa téléphone.
Bi nga xamee ne moom Abdou wax na.
Oui.
Li mu ko tontu mooy Abdou Mbow ak son niveau de langue calamiteux, avec une inculture notoire, day envoyer une soi-disant question écrite boo xam ne nekkul lenn lu dul provocation. Mu koy fàttali nag de mémoire parlementaire ne ko mosuñoo gis question écrite boo xam ne nii lañ ko libellé de la sorte. Nee na Abdou Mbow esprit boobu nu mu tuutee noonu la taayam tuutee.
Lan?
Du ma ci dellu siwaat. Nee na député adepte du mensonge faussaire jusqu'à la moelle épinière, assassiné, violenté, torturé, mis en exil, emprisonné, cette jeunesse réclame justice. Loolee la Abbas Fall wax. Abbas Fall muy député boobu, na ko yeneen député yu tontu.
Bu ko PM tontu.
Nga ne?
Ma ne bu ko PM tontu.
Mais yow Abdou Mbow PM, yow PM bu ko tontoo gars yi dinañ ko dóor de. Mosoo gis dëkk bu ñu dóoree premier ministre.
Tontu na Guy Marius Sagna.
Barki dem boo njaay.
Waa jarul seede. Guy Marius Sagna ku ko tontu war nga ko tontu, ku ko tontu war nga ko tontu.
Sam siite.
Tegu ma ko ci wàllum politique. Xam nga lan moo tax ba ñu fi nekkee, yow mën nga compter ñaata question écrite la Guy da lay envoyé message wala du la envoyé message?
Ñëpp la koy yónnee, Guy kay ñëpp lay yónnee.
Guy lépp lay envoyé message, ñëpp, bépp taskatu xibaar bu nekk ci répertoire am. Bu defee question écrite wala mu am activité, dala koy envoyé.
Da koy yónnee effectivement.
Boo ko répertorié ñaata question écrite la Guy Marius Sagna envoyé Assemblée nationale, est-ce que dégg nga la ñu tontu ci?
Tey rek benn yéen kaay nga koy wax 35 questions écrites non répondues.
Ñaar ci ay xët.
Ba am na ci benn yéen kaay bu ne sax Guy Marius Sagna en colère. Ma ne ko yat quoi?
Waaw, d'accord.
Est-ce que c'était pas l'As quotidien?
Léegi ñaata? 35 35 ci gàttal. Envoyé na ko ay question écrite. Ñaata kañ la commencé? Guy foog naa ba ñu ko falee tey ci suba sa commencé na bind ay questions écrites. Kon kooku tey su bindaatee, non, du événement, c'est un non événement, parce que yàgg na bind. Mais yow li la tax a bind ñëpp xam nañ ko. Da nga nekkoon ci pouvoir bi di gis bindoo.
Booba taa gisul woon.
Abdou day politique.
Non, fa mu féete woon kay bët yi baax.
Guy Marius Sagna nekkoon ci ñoom, jege leen di bind. Ñoom ñu falu muy bindaat. Xanaa kookoo mën a bind? Waaye yow nag da ngay wuti encre xam ne li ngay bind saful nit ñi.
Abdou day politique.
Nga ne?
Day politique.
Na dëggal boppam bu dee day politique. Bu làqatu ci ginnaaw askan wi pour mën a demal sa bopp, parce que boo demee kenn du la gis. Munoo wax lu safe, munoo wax lu neex, parce que ba nga ko waree wax waxoo.
Ndax yow kenn du la gis bi nga xëy ak Abdou Mbow moom.
Munoo feeñ. Ah mais parce que kenn du ko gis, parce que bañ ko bëggee gis gisuñu ko. Il faut que ñu bàyyi. Gis nga ñoom lii lañ ci jublu.
Yàlla.
Lii lañ ci pour nit ñi toog di wax ñuy xaw a sax xaw a am code wala ñu leen di gis. Yaa ngi koy wax tey ne foo tourné ci journal yi kan ngay gis?
Sa tête, Abdou Mbow.
Pourquoi? Tu t'es posé la question pourquoi tey foo tourné gis ci Abdou Mbow? Parce que dañoo dee bëgg judduwaat ci wàllum politique te du nii lañ ciy juddoo. Man su ma doon conseil Ousmane Sonko dama ko naan hey, mu ne man naa ma ne ko su waaye bu ko tontu. Abbas Fall li mu ko tontu doy na sëkk.
Abass Fall ndax war na ko wax lool?
Li mu ko wax dafa tuuti. Modou Fall maa ngi lay nuyu.
Warul laaj Abdou.
Kenn warul laaj. Déedéet. Kii dafa wax ne war na laaj, man dama jàpp ne Abdou warul laaj. Parce que ba mu waxee laaj laajul. Soo bàyyee ba jaan ba topp la nga danga koy dóor pour mu dee, c'est trop tard. Ñoom dañoo war a génn Sénégal wala ñu tas Assemblée nationale bi teg fa ay député yoo xam ne ñooñu bu ñu laajee dinañ xam ne au moins ñii ay nit ñooy laaj.
Danga jàpp ne kenn du ko gis. Man daal kenn du ko gis moo may déranger. Abdou, am nga droit de réponse ci plateau parce que ñi liñ lay wax maintenant ba ci kanam Yàlla, il faut que ma nga ñëw fii nga wax leen lu ñu mën a dégg.
Non, Abdou kay au contraire, Abdou ameluñu droit de réponse de. Abdou ñun ñoo koy répondre ci question écrite bi mu def.
Du may tontu de.
Abdou ameluñu droit de réponse.
Waaye da ngeen koo dugal, da ngeen koo dugal ay coup.
Par contre, ce serait un excellent invité et on l'attend sur le plateau parce que ce plateau est un plateau qui est attribué à tout le monde. Te moom en tant que député d'ailleurs ça am na yu bari yu mu war a expliquer askanu Sénégal. Donc ce serait bien qu'il vienne, on l'invite à venir. On n'a aucun problème avec Abdou Mbow en personne.
Man ma wax la Abdou lu mu wax biñ ko invité.
Encore une fois. Mais Abdou
Waxal lu mu wax pour ñëpp xam ne ñun invité
Dangaa bëgg man li may
dama ko man
nañ ko.
waxtaanee ci suuf ma koy wax ci kaw.
lii waa ñëwal.
Non, jaru ko.
Lan la wax? Lan la Abdou wax?
Nee na nañu génne ñaar ñu ñëwaat ci plateau bi, mu fekk ma fi man Aram, après mu ñëw toog ñu waxtaan.
Non, amul problème, man jour bi muy ñëw mën naa bañ a ñëw.
Mënul nekk plateau bi moom ñoo ko moom. Ku fi ñëw dañu fiy fekk, boo mënee toog toog, soo mënul toog dem.
Loolu moom mënul nekk moom. Loolu moom duñ ko nangu moom.
Bilaay man bu bëggee mën naa bañ a ñëw yow ngoone aw ma ci problème.
Bañ a ñëw bu ko digal loolu fekk doo ko def.
Na ñëw toog rek waxtaan ak askan wi Aram
Am nga droit de
Damay bañ a jàkkaarloo man ak yow.
laaj ko.
De toute façon moom li muy craindre yëpp du am ci plateau bi. Man moom tànk maa ngi fi.
Dëgg Yàlla, ñaar ñi dañuy yem, loolooy dëgg. Ñëwal toog chaise yi njool nag, boo toogee ñëpp lay seen. Voilà, ayca ñu daal di ñëw ci dernier point bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee: traite, torture, travail forcé, extorsion, famine, et cetera. Libye, l'enfer migrant. Tey moom la ñu bëgg a xëyee, ña nga xamante ne ñoo fi jugee Sénégal daal di dem fële ca Libye, ñuy dund ay conditions yu metti. Ci leeral ci benn une bi nga xamante ne tey xëyee na ko, moom nee na la vente d'hommes dont des enfants est monnaie courante, fosse contenant 65 migrants morts découverte en mars, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ci ay découverte gis nañ ko. Am na ay vidéo yu doon circuler sur le net, ñi nga xamante ne ci désert bi la ñu nekkoon ba Yàlla def ñu jël seen bakkan, ñu fekk fa seeni corps nii. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu doy waar. État bi war ci nag mën a am ay taxaw ca ña nga xamante ne ñoo fa nekk, soit ñu indi leen fi wala ñu xool conditions ya ñu fay nekkee ci politique bi nga xam ne état bi mën na koo teg ci seen lëkkaloo ak bile dëkk ndeeram.
Damay commencer par Ngoné.
Ngoné.
Le temps que Mamie se calme. Je pense qu'elle en a besoin.
C'est très bonne
Mami Moom lan la ni?
Mami kat.
Ngoné, pourquoi? Parce que ci ay émissions def na ko fi di ñëw ci ay cas des témoignages des gens ont eu à le faire ci jafe-jafe yi nga xamante ay expatriés wala ay migrants ñu ngi koy dund, moo xam ñi dem sax ci yoon bu normal bi nekk sur place ñu ngi koy dund, sàkkamtuma la ñi nga xam ni tey mu ngi wax ci yoonu désert bi. Jeunes yi fi ne dafa am ñoo xamante ne dañuy yor, dañuy dem, c'est-à-dire dañuy wax souvent ne ñàkk gi dañ koy faral di fësal, mais y a des gens dañ leen dañuy yor seen business, mu jaral leen ñu jël lépp jaay, dajale xaalis bi pour mën a dem. Ñooñee tey naka la ñuy def pour dissuader leen pour ñuy dem ci anam yi nga xamante ne moom la ñuy génnee dëkk bi?
Moo xam ne Abdou wax ci ñoom, loolu tam problème la te njëkk naa am laataa ñu kii ji nga problème li bi boobu ngay wax dafa yàgg. Problème ñi nekk Turquie dafa yàgg. Yàgg nañu alerté ba semaine bi ñu génn, ñi nekkee foofu ñu ngi alerté. Kon ça veut dire que yàgg na fi nekk de. Xam naa boobu Abdou nekk woon Sénégal. Donc ñu ngi leen di déjà ñu ngi leen di massawu, parce que tukki nekk foo xam ne sa njaboot nekk fa rek, yenn conditions yi dafa metti. Donc dañuy interpeller état, rawatina ministre bi nga xam moom moo yor wàllum affaires étrangères, mu jéem a xool nu ñu leen def ñu dellusiwaat ci Sénégal, parce que conditions yi ñuy dundee foofu déjà metti na. Xam nañ ku nekk ci désert, ndagam ci kër ngay nekk sax, parfois les conditions ne sont pas réunies, nga am jafe-jafe, rawatina nga nekk ci désert. Boo fa ñàkkee sa bakkan, ñi ànd ak yow fa lañ lay bàyyi. Donc maanaam suul bu baax sax doo ko am, papier doo ko am. Ñi dem ci anam bu leer comme ni nga ko waxee, ñi bàyyi seen lépp fii bëgg dem voyager, parce que certes dañoo yaakaar ne foofu la lépp di baaxee, parfois ñu am.